نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ousmane Bey. Mu mel nii dañuy jóge ci xew-xew bu rëy, mu di màggaluk Tuuba. Ñuy ndokkale jullit ñépp ci xew-xew bu rëy boobu, di ñaan itam ñi demoon Yàlla indiwaat leen ci jàmm ak salaam. Mu mel ni tabaarakallahu mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci siira, te fan yii yëpp ñu ngi doon waxtaan ci xare yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko. Waxtaan wi ñu génn, ñu ngi jóge ci xare bu ñuy wax Muraysiya. Defe naa ni xare yi bari nanu, waaye fas yéene nañ ko topp ndànk-ndànk. Xare boobu nag di xazwatu Muraysiya, xew-xew yu rëy daf ci am, ndax gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na ca jigéen ju baax ju ñuy wax Juwayriya, te mu tuddoon Barra. Sidi Xaaji Malik Si mu ngi koy wax ne aamal Muraysii, aamal Muraysii qad xiidat Juwayriyatan, ay aama xamsin lada dil juudi wal karami. Kaana ismuha Barratan aydan fa xawwalaha xayrul bariyati turran kaashifu zulami. Fi sahmi thaabita, fi sahmi thaabita xallat wannabiyu shara ha minhu qiila abuha alxulfu lam yarimi. Taxta bni Safwaana kaanat qabla shafiina tuwuffiyat aama naw wal umru fi yakami. Marwaanu salla alayha salli rabbi ala haadi albariyati turran ciimati alciyami. Zaayan rawat min xadiisin xaada citratuha mannan laqad saaharu aafi junaatihimi. Mu ne ci xare bi ñuy tuddee Muraysiya, nee na ci la yonent bi denc jigéen ju ñuy wax Juwayriya, mu tolloog atum juróomeel ma ca gàddaay ga. Nee na Barra la tuddoon, ñu soppi turam tuddee ko Juwayriya. Mu mel ni ndaxëñ na fi histoire am yépp, waaye gis nañu ne keroog ba mu génnee àdduna moom Juwayriya, Marwaan moo ko jullee. Mu mel ni doon na sëy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye nag sëy kese bàyyiwu ko fa woon, ndeke doon na jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nañ ne nettali na lu tolloog 7 xadiit. Mel ni soxna yépp kenn ku ci nekk am na loo jële ci sang bi. Mu mel ni ci xare boobu gis nañu ci itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci xew-xew bu rëy, te moo di nafeq bu rëy boobu nga xam ne génnoon na àdduna, te booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamal na ko ko ci xayb, ca ba ngelaw la uppee upp bu rëy, ba ñoom ñépp ñu jaaxle ci ne lu waral ngelaw li upp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen uppuk ngelaw li du musiba buy wàcc si ci jullit ñi mukk, uppuk ngelaw li itam du musiba bu wàcc Medina, ndax Yàlla aar na Medina ci ay malaaka yu koy garde. Dafa fekk ne kay dafa am naafiq bu rëy boo xamante ni faatu na, mu di Rafaatu bnu Zayd bnu Taabut, kenn la woon ci kilifay yahuutu Bani Qaynuqaa. Moo tax Ubaadatu bnu Saamit ñëwoon ci Abdullah ibnu Ubay ne ko yaa Aba Xabaab, mu ne ko yow Aba Xabaab, sa xarit ba de faatu na. Mu ne ko kan la? Mu ne ko kan mooy ki nga xamante ni deewam bénéfice u lislaam la ak alkandeem teraangay lislaam la, kooku kan la? Xanaa Rafaatu bnu Thabit. Foofu nag la Abdullah ibnu Ubay ne yaa waylaa, kon de woonaa sama toskare. Loolu itam day wane rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dana koy faral di ubbil rido kumpa yi, mu cay gis loo xam ne moom rekk a koy xam. Ndax loolu beneen xew-xew seede na ko, ndax gëléemam googu ñuy wax Qaswa dafa réeroon ci seen tukki boobu. Bi mu réeree, jullit ñi di ko gëstu, di ko wër, di ko seet, waaye am na benn yahud bu ñuy wax Zayd ibnu Lusayt, moom itam mu ngi bokk ci yahuutu Qaynuqaa, ab naafiq la woon. Mu wax nag wax bu yéeme ne su fekkente ne seen yonent bi, waaw yonent bi bu fekkee yonent gi muy woote dëgg la, afala yuxbiruhu llahu bi makaani naqatihi? Xanaa su fekkee ak yonentam dëgg la, xanaa Yàlla du ko wax bokk fan la gëléemam gi nekk. Nee na bi mu waxee wax bi, am na ci jullit ñi ñu gàddu jaasi wuti ko nar ko rey, mu daw ñëw kat làqatu si ci yonent bi, te kat yonent bi la doon jëw ba jullit ñi nar ko rey, mu daw ne dafay làqatu si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko Yàlla xamal ci wàllu xayb, kumpa gi ñëpp réere, naafiq ba daw na ñëw te kenn waxagul dara yonent bi. Yonent bi wax ci saasa ne ko inna rajulan min almunafiqin shammata an dallat naaqatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal alaa yuxbiruhu allahu bi makaaniha. Yonent bi ne am na benn waay day ci naafiq yi, moom de mu ngi may yëjj di ma ndokk di wax naan ah moom de gëléemam réer na, moom yonent bi, xanaa bu dee ab yonent la kay Yàlla dana ko wax fan la gëléem nga ne. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa ci Yàlla mi ma bind, Ne Yàlla dana ma wax fan la sama gëléem gi nekk. Xanaa looloo gën a tee rëy. Mu ne wante nag wala yaalamul xayba illa Allah, ak kumpa kenn xamu ko, Yàlla rekk ko xam. Kon sukkandiku naa ci moom pour mu wax ma sama gëléem googu ñuy wax Qaswa fan la nekk. Waxtaan wi weesu déggoon ngeen ne gëléem googu ci la yonent bi gàddaaye. Seydina Abubakar moo ko joxoon mu jënd ko ci moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha qad axbarani bi makaaniha wa innaha fi hada shaab. Yonent bi ne Yàlla de wax na ma fan la gëléem gi nekk. Gëléem gi mu ngi ci xur wi. Su ngeen duggee ci xur wi, mu tegtal leen ab barab ne bu ngeen fa demee da ngeen ko fa fekk. Ba ñu ñëwee ca xur wa, barab ba leen yonent bi waxoon, fa leen fekk gëléem googu ñuy wax Qaswa, ñu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon yahud yooyu ni ñu nekkee woon lakkal ci Seydina Muusa, daan ko laaj di ko sonal. Gis ngeen ca nag wa ba ñu ko reyee, wala boog ba mu leen waxee ne dem leen ngeen rendi nag, laaj nañ ko nag wa nu muy mel. Bu leen waxee melokaan, ñu ne ko dégguñu ko, lënt na ci ñun, gën ñu ko leeralal. Ba mu mujj leen wax melokaan wu yéeme, laata ñu koy am sonn nanu ci. Yahut yooyu seen jikko jooju moo leen bàyyiwul, ñoo ànd ak tey yonent bi nekk ay naafeq, gëm ko ci biti te nëbb ak kéeféer ci biir. Mu mel ni beneen xew-xew bu rëy am na ci seen yoonu tukki bi, gannaaw ba ñu jógee ci xare boobu ñu doon xareek yahuutu Banil Mustaliq. Ndax jigéen ju sell ju baax, jigéen ju yiw, jigéen ju Yàlla fonk di Sayyidatuna Aïcha, am na tuuma bu rëy bu ko topp, te la yëkkati coow la ba mbir mi mujj nekk lu garaaw, moo di yahud ya, te itam moo di naafeq ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne ci yoon woowu am na fu ñu defoon escale. Ba ñu defee escale, yonent bi ne saxaaba yi jóg leen ñu dem. Ba ñu jógee di dem, ndeke sayyidatuna Aïcha caqam wadd na. Mu wëlbatiku di seet caqam, ndeke bi mu wëlbatikoo di seet caqam ci la yonent bi digal saxaaba yi ne nanu dem. Abu Muwayhiba mi nga xamante ni moo yoroon géléemam doon ko wommatal sayyidatuna Aïcha, te seen géléem yi daf daan am hawdaj. Hawdaj espèce su mbaar lay nekk moo xamante ni dafay fat. Soxna yi dañ daan nekk ci biir, kenn du leen gis. Ci teg gu mel noonu la sayyidatuna Aïcha nekkoon, waaye ndeke Aba Muwayhiba moom xamul woon ne sayyidatuna Aïcha wàcc na di topp ca xam. Bi yonent bi joxe ndigal, comme mbooloo mi dafa bari, Yàlla dogal moom mu jóg rek départ ak gëléem gi dem. Wax nanu ne itam woyofuk teg ga wonu ko ne ko sayyidatuna Aïcha nekku fa, ndax boobu jigéen ñi daawuñu lekk lu bari. Maanaam jamono boobu dafa fekkoon sayyidatuna Aïcha nekkul woon nit ku am yaram, lekkam bariwul woon, ba tax mu yor yaram woo xamante ni gëléem ga dana diis bu dee jóg.
Gëléem gi jóg jóg bu woyof, waaye jóg bu woyof googu nag taxul Aba Muwayhiba ñaaw njort ci ne Aïcha, sayyidatuna Aïcha, wàcc na. Boroom xam-xamu siire yi werante nañu sax ci ne li waral Yàlla faratal tiim ci xeet wi, nee nan sayyidatuna Aïcha la. Ci barab boobule wax nanu ne sayyidatuna Aïcha topp boobu mu doon topp ca xam te barab boobu nekk barab bu sori ndox, nee neen te waxtu julli dab leen fa, ñu war a julli te amuñu ndox, ci la Yàlla farataal tiim. Wax ne sax tardeel boobu mu tardeel nit ñi merloo woon na baayam di Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ba doon na ko ca yedd. Wante itam barke la ci moom soxna si, Yàlla wàccee yërmande bu toll ni tiim ci kaw xeet wi. Loolu ba tey rek daf di ndaw si moo am barke. Ba tey ku amul ndox moo jàppe, wala boog soo jëfandikoo ndox mi mën naa yokk sa feebar wala mu jur ci yow feebar, lislaam yoonal na ci yow nga tiim, te sabab bi mu ngi jóge ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Moo tax ñu ne bi mu demee di topp ca xam boobu, Yàlla dogal na gàdd ga dem nanu. Ba ñu demee nag, ba mu ñëwee fekku fa kenn, mu daldi toog nag ca taatu garab ga di nelaw. Moom sayyidatuna Aïcha mooy nettali histoire bi. Kon nanu ànd ak yéen dem ci Saxiixul Buxaari. Ñu ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida araada an yaxruja safaran aqra'a bayna azwaajihi, fa ayatuhunna xaraja sahmuha xaraja biha maahu. Ñu ne jële neen ci Saxiixul Buxaari, ñu jële ci Yonent bi ñu jële ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu masaana jóg na ma tukki, nee na dafay bantale soxnaam yi kan moo ci war a génn ànd ak moom ci tukki bi. Nee na képp ku nga xamante ni nag yow la bant bi dal, maanaam bu ñu defee tirage bi, ki génn moom mooy génn ànd ak yonent bi. Nee na moom sayyidatuna Aïcha nee na ba ñu bantalee nag, nee na sama cër moo génn, ma génn ànd ak moom. Nee na jamono boobu nag fekk na sharia yoonal na jigéen di muuru. Nee na loolu moo doon sabab ñu yéegal ma ci gileem gu nga xam ne kenn du gis sama jëmm. Nee na àndoon na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci xare boobu ñuy wax Muraysiya, ba xare ba jeexee ba ñuy dellu, ba ñu ñëwee ba jege Medina, nee na te ñu def escale, nee na génnoon naa doon dox sama benn mbir. Nee na ndax sama caq moo waddoon ma koy wut. Nee na looloo taxoon nit ñi dem ba ma fa, te waa ji doon womat sama gileem de moom xamul ne nekkuma ca gileem ga, nekkuma ca hawdaj ba. Nee na jamono boobu nag ñun jigéen ñi diisuñu woon ndax daawuñu lekk lu bari. Nee na ndax jamono boobu daawuñu lekk yàpp, am na beneen ñam bu woyof buñ daan lekk. Nee na looloo taxoon Aba Muwayhiba yëgul diisaayu woyofu gileem gi. Nee na Bi ma demee ba gis sama caq ba, nee na bi ma dellusee fekk naa nit ña dem nanu. Nee na ma dëtmal barab ba gëléem ga yësoon. Nee na fekk ma fa gëléem ga, fekk naa ne Aba Muwayhiba xaaruma, dem na, ndax foog na ne maa ngi ca kaw hawdaj ba. Nee na ma ne kon naa toog ci barab bii, amaana bu ñu demee ba nemmeeku ne nekkuma ci gëléem gi, danañu wàññeeku ñëw jël si ma. Nee na foofu ma toog nag la ma gëmbentu roofe roofu. Nee na ma nelaw ci saasi. Mu ne am na ku ñuy wax Safwaan ibnu Mu'attil as-Sulami. Nee na moom mu ngi nekkoon ca gannaaw, dégg nga maam, mbooloo ma doon topp yi nga xamante ni xëy na mooy ay bagages yi wadd wala loo xamante ni daal ci jullit ñi lay bawoo, daal mu mën a toppaat yoon wi ba lépp lu nar a sànku mu mën ko dabaatal. Nee na Safwaan moomu moo ma fekk ca barab ba ma toog, nee na di nelaw. Nee na mu ñëw ànd ak yar ak teggin. Nee na ni gëléemam ga doon yëngoo, nee na yëngu ga moo ma yee, ndax bëggul sax laal maak loxo boppam, ndax war ma bu mu am ci soxna su nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy denc. Nee na bi ma yeewoo, ma muuraat sama bopp muuraay bu jekk. Nee na ndax jigéen ju teey kenn warul gis awraam, te boobu xijaab wàcc na, Yàlla digle na ne nanu muuru. Nee na ma muuraat sama bopp ba mu jekk. Nee na mu won ma gannaaw, xooluma sax, yësal gëléem gi. Nee na ma war ci kaw gëléem gi. Nee na waxul ak man, waxuma ak moom. Nee na mu ngi may wommatal gëléem gi ci kersa ak yar bu mat sëkk. Nee na ba ñu dugg si nag Medinatul Munawwara, nee na ci digg njolloor, bëccëgu ndara kam. Nee na foofu nag ndeke mbir yu bari xew na. Nee na naafeq yi ñu ngi may amee ci barab bu ne, lu ne ñu ngi koy wax ci sama der bi, moom de da doon mooy ak Safwaan, lu ne ñu ngi koy wax. Nee na toog naa weer, weeru Yàlla wu nga xam ne dama ko feebar, jóguma, waaye comme dugguma ci biir nit ñi, ndax nit ñu yare ñun jigéenu lislaam moo di ne suñuy tànk guddul, suñu néegu sëy rek lañu xam. Nee na xawma lii riir ci mbedd mi, ndeke man la ñu amee maag Safwaan, lu ne ñu ngi koy wax ci suñu der bi, te yahud yee koy wax, naafiq yi. Nee na jamono boobu nag maa ngi feebar. Nee na gis naa ne daal am naa benn remarque bu ma def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis naa ne mbëggeel ba mu amoon ci man ak ñeewante ba mu amoon ci man daal wàññeeku na. Waaw, nee na ndax daf ma daan woo ci tur wu neex, waaye léegi de su may woo daf naan kayfa tiikum, naka seen ndaw si. Mu mel ni loolu lépp nekk itam lu ma jaaxal, ndax yonent bi itam daf di borom kersa. Waaw, tuuma bi dëggalu ko, waaye nag jaaxaloon na ko lool, ndax dañ ne seytaane waxul dëgg, mais yàq na xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen ni ci yoon woowu Yàlla xamloo na ko ñaari mbir ci wàllu xayb: deewuk naafiq bu mag boobu ak gëléemam googu ñuy wax xaswa réeroon. Yàlla xamal na ko, waaye fii nag Yàlla toog na di ko seetaan. Nee na ba bis, nee na am na benn jigéen ju ñuy wax Ummu Mistax. Nee na moo wax ak man ne ma: "Ah, yow de la nit ñi amee ci pénc yi." Nee neen daal danga doon mooy ak Safwaan. Ah, Nee na nag mbir mi nag commencé di ma jaaxal. Nee na ma ne ah, man de Yàlla xam na ne musuma def lu bon, musuma koo xalaat. Ah, kon kay yonent bi moo tax fan yi daal mu mel ni mbëggeelam ci man dafa wàññeeku. Nee na sama feebar nag daal di dolleeku tegu ca feebar ba ma feebaroon. Feebaru yaram laa feebaroon, waaye feebaru naqar ak tiis dolleeku na. Nee na ba ma delloo ci sama kër, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci sama biir néeg. Nee na bi mu ñëwee itam wax na ma waxam bu gàtt boobu, kayfa tiikum. Nee na ba ma waxee wax boobu nag, nee na ca laa ko wax ne ko tey nga ma may boog ma dem sama kër baay, dama fa bëggoon a dem daal nu ji leen. Ah, nee na booba nag ba may tàggoo pour seeti sama baay ak sama yaay, du dara lu dul jéem a laab lu xabaar bi ba xam, ndax jamono boobu mënaguma cee wax ak yonent bi, ndax mbir mi daal xawoon na ma dépassé. Nee na yonent bi jox ko ndigal. Nee na ma ñëw ci sama papa. Nee na ma wax sama yaay ne ko waaw, nit ñi lan lañuy wax ci man, ndax li ñu ma wax dëgg la, dañu may tuumaal ci Safwaan. Nee na sama yaay ne ma yaa bunayyati hawwini ala nafsik, hawwini ala nafsiki sha. Mu ne ko fa wallahi la qallama kanat imraatun qat wadia inda rajulin yuhibbuha wa laha darair illa aktharna alayha. Mu ne ko yow sama doom, sama doom bu jigéen bi, yow Aïcha, dalalal sa xel, ndax kat giñ naa ci Yàlla ne bépp jigéen bu nga xamante ni dafa nekk ak ay wujjam, jëkkëram gën ko bëgg, du ñàkk rekk ah ñu tuumaal ko, waaye nag na nga dal rekk te teey. Yaayu boppam moo ko conseillé loolu. Nee na bi ma waxee loolu ma ne subhanallah, man de tudd na ma selluk borom bi, nit ñi ñooy waxtaane lii ci sama der. Nee na keroog fanaan naa, nee na guddi gu nga xam ne nelawuma ca. Nee na guddi goo xamante ni daal, nee na dama caa jooy. Nee na bi ma xëyee, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Ali ibnu Abi Talib ak Usaama ibnu Zayd. Usaama mooy xale bi ñu doon nettali histoire am te mu amoon 18 ans, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ko général de guerre, mu jiite woon xare bi jëm Mu'ta pour xeex ak romain yi. Moom Usaama moom la yonent bi woo di diisoog moom ak Ali ibnu Abi Talib, ndax ñoom ñu ngi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boobu wax yu gu mën a leeral mbir mi wàccul, alxuraan wàccul, mbir yaa ngi ne tekk, Yàlla di seetaan. Nee na lan la Usaama wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent bi diisoog moom? Daf ne ko, Usaama daf ne ko yow yonent Yàlla bi, yal na Yàlla toroxal say noon, man de xawma ci Sayyidatuna Aïcha lu dul lu baax, xawma ci moom lu dul yiw. Foofu la yamale kàddoom. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu moom daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi bu la naree jaaxal, bu ko def problème, ndax jigéen ñi bari noonu te Yàlla xatalul sa dund.
Ba yemale sa bëgg-bëgg ci benn jigéen rekk, moom dong du fi soxna, mën nga am keneen ku ko gën. Mu ne ko woowal ku ñuy wax Barira, ndax ci kër gi lay liggéey, laaj ko ba xam comme bindaan la ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Barira, ne ko lan nga xam ci Sayyidatuna Aïcha, ndax mas ko xamee benn caaxaan? Mu ne ko laa wakalla ya rasulallah. Mu ne ko musuma ko xamal benn caaxaan. Mu ne ko gis naa ne daal jigéen ju féex la, waaye daal musuma ko xamal benn caaxaan. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def discours bu rëy, daa di dal ci nafiq yi nga xam ne ñoom ñoo siiwal tuuma bi pour yàq deru Sayyidatuna Aïcha. Yonent bi yéeg ci kaw minbar ba, daa di sant Yàlla, tagg ko, daa di wax ne am na ñu nga xamante ni day ñu ngi wax ci sama soxna loo xamante ni jaaduwul, daa di leen di artu pour ñu bañ daal wax ci koo xamante ni ndey la ci jullit ñi, mu di Sayyidatuna Aïcha. Te boobu naafeq yi seen làmmiñ a ngi sawar lool.